Oui, Aïda Ndiaye. Oh oui, Aïda Ndiaye. Zimbe amicolo, Zimbe amicolo, Zimbe Palama, Zimbe Commando, Zimbe Légione, Amicolo le sama chéri bay nama te xaw ma lu ma ko def Zimbe amicolo le.
Zinge amicolo, Zinge amicolo, Amicolo, sama chéri bay nama.
Aywa. Aywa.
Salaamaaleykum mbokk internetu Dak Médina, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee. Tey nag ñu ngi fii ci stade Iba Mar Diop. Lan moo ko waral? Muy Sénégal Bénin bi war a am tey ci stade olympique bu Maître Abdoulaye Wade, muy qualification Coupe d'Afrique 2023. Waa Médina ñëpp, 12 ASC génn na nag pour soutenir seen doom muy Idrissa Gana Gueye. Am na coow li fi xew nag ci borom ñaari tur yi. Médina yëpp nag mobiliser nañ pour jàppale ko.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di kontaan ci initiative bi, rafet na lool. Waaw, man Mansour laa tudd, maa ngi dëkk Medina, koñu Idrissa Gana Gueye.
Dames nga dëkk?
Dames laa dëkk, waaw.
Nan ngeen jugee tey pour jàppale seen doom ci match bi?
Waaw, xanaa jug ak kontaan rek, donte ko temps amul, mais dañu bàyyi lépp luñ jàppoon ngir Idrissa Gana Gueye, parce que daf ñu sigil. Waxuma la Sénégal, mais ñun Medina daf ñëw sigil, parce que li mu def dafa rëy. Mayo bi xam ne dañ ko bëggoon solo, mu bañ ne du ko sol, ah, ngir lan? Ngir dignité, ngir jullit gi mu doon. Ah, loolu rek tax na ni ñu gën a jàpp ja, bàyyi lépp luñ jàppoon ngir moom, ngir wan ko ni incha Allah pare nañ pour lépp daal, waaw.
Parce que je crois que Idrissa Gana Gueye, Médina la dëkk, mais Sénégal moo ko moom. Nekkatul seulement doomu Médina, mais doomu Sénégal la. Te fa mu nekk, ambassadeur la fa. Taxawaayam dafa rafet, dafa rafet, te ku jar a jàppale la. Bu ma nekkee donc sous-préfet Dakar Plateau, yor tey lépp luy arrondissement bi, tey mënuñu wax tey luy doomu Médina te man du ma ci taxaw, parce que sama cër la d'abord en tant que jeune sportif, ensuite sama cër la en tant que sénégalais. Donc moo tax bi ma gisee jeunes Médina yi ñu taxaw jàppale doomu Médina, doomu Sénégal, ci li nga xamante ne tey monde bi ñu ngi koy persécuté ci réseaux sociaux yi, ma jàpp ne ñun Sénégal suñu cër tey mooy taxaw ànd ak jeune Médina, ànd ak jeune Sénégal, ànd ak sportif Sénégal pour jàppale suñu doom, suñu rakk, suñu jarbaat, pour mu mën a gën a xam ne malgré li am yëpp, population bi taxawal ñu ngi ginnaawam. Idrissa Gana Gueye, c'est une fierté pour le Sénégal. Gana Gueye, c'est une fierté pour la Oumma islamique, pour même, je veux dire que pour les croyants, parce que la muy bañ valeur la, te valeur yooyu mu incarné tey dafa war a inspirer tous les jeunes sénégalais. Man moom laa incarné, ñeneen yéen ngeen loolu ngeen incarné. Donc ñun ñëpp, nous sommes Idrissa Gana Gueye et nous disons merci à Idrissa Gana Gueye li mu am courage taxaw assumer diineem, assumer principe am, assumer vraiment li nga xamante ne mooy personnalité am. Bu ko defee, defal ko seulement jeunesse bi, mais da ko defal tous les sénégalais. Donc lii moo tax tey ma taxaw vraiment pour ñëw ànd ak yéen, wala ne maa ngi nii dem stade, yor numéro 5 aussi bi nga xamante ne moom lay sol. Te bu cinquième minute bi jotee, sénégalais yëpp nañ taxaw pendant une minute tàccu ko. Ku dem stade nga tàccu Idrissa Gana Gueye cinquième minute. Ku nekkul stade, sa biir kër nga génn ci salon yi, vraiment tàccul pendant une minute, standing ovation pour Idrissa Gana Gueye. Vive le Sénégal, vive la jeunesse, vive le sport, vive en tout cas nos croyances et notre culture. Lii moo tax tey ma ñëw di remercier en tout cas les jeunesses, le collectif en tout cas ji fi nekk ci collectif jeune Médina yi. Tey li ñuy def tey dafa nekk lu rafet à travers ñoom, ne ko Sénégal yëpp def, continuer aussi di ko jàppale après en tout cas li nga xamante ne tey mooy am tey, continuer di ko jàppale dans les réseaux sociaux pour que monde bi xam ne Idrissa Gana Gueye am na fu mu jógee, am na fu mu bokk, am na lu mu gëm, te am na ñoo xamante ne ñu ngi ginnaawam. Loolu lañ koy en tout cas loolu lañ koy seedeel, te loolu la ñuy taxawee tey. Moo tax ma ñëw tey taxaw vraiment ànd ak yéen pour taxaw suñu rakk, suñu doom, suñu jarbaat Idrissa Gana Gueye.
Bi naka la?
Waaw, man la Mamadou Abass Kane Diallo, ñu gën ma xamee ci Thierno Diallo. Ma nekk porte parole association bu ñuy wax Dox Jàmm, regroupé les 13 ASC yi nga xam ne ñoo ëmb Médina, Dakar Plateau ak Gorée. Mais ñëw fi tamit ci tànku maanaam jàppale doomu Médina bi, Gana Gueye.
Donc looloo waral suñ teewaay fii quoi.
Waaw, fan yii gis nañ Idrissa Gana Gueye, match Paris yi mujj mu bañ a sol maillot bi ci problème mu borom ñaari tur yi. Ñu gis nag Médina yëpp jug pour jàppale ko. Ban combat, fan ngeen toll ci combat bi?
Waaw, loolu moom damay wax ni Médina xëy na ku ko xamul rek dañ la ko waxul. Médina ci boppam xëy na temps bee ñu ko mayul sax, mais bu ñu xamee ni Médina sosoo fi muy jógee, xam ne booy wut bañkat ba yegg foofu di nga frankulaayu. Ñun nag dañu jóg nekk benn say, def une mobilisation générale tey ki nga xam ne match bii ñuy jëm incha Allah léegi ñu nag waa Bénin, jàppale ki nga xam ne suñu doom la, suñu rakk la, suñu jarbaat la. Ndax nag jéem nañ ko ci ay musiciens yu mag mu jàll, jéem nañ ko ci ay politiciens mu jàll, mais dañu ñëw ci Gana. Wax dëgg Yàlla, li mu xam rek la génnee, li mu nàmp moom la génnee. Médina dëkkuwaayu valeur la, dëkkuwaayu ñu am fulla, am fayda, am jom, am diine, que muy na côté chrétien comme muy côté l'islam. Donc ñun loolu la ñu xam ne xale bi jóg na tey jaayante ak àdduna laay wax, jaayante ak àdduna. Ñooy ñun duñ ci xaar kenn, duñ ci xaar dara, dañuy jóg jàppale ko tey Yàlla tax. May leeral aussi ñëpp ñi ñuy dégg, moom Idrissa Gana Gueye ñu koy ñaanal Yàlla, du dërëmam bu dem ci ñun. Ñun ñoo jóg xam ne ni ko woykat bi waxee rek, Médine ñëpp benn lañ, ku laal kii laal nga kële. Donc looloo waral mobilisation bi comme ni nga ko gisee nii tey, te nit ñee ngi gën a ñëw sax.
Mais est-ce que jotul tamit, comme ni ngeen koy soutenir, est-ce que jotul tamit mu jël loxoom def ko ci waa Médina tamit, gëstu leen?
Waaw, loolu moom wareef la ci moom. Ah, loolu warul, waruñu woon xaar sax lii ñëw, ndax nit ki amoo lu dul fi nga dëkk. Xam nga xam-xam, borom xam-xam tubaab bi dafay wax naan nit ki boo ko bëggee xam, demal seeti fi mu dëkk. Te tey lii rek war na firnde ni war na am jàngat ci moom que tey doomu Médina ñëpp jóg. Gis nga boo xoolee fii classe d'âge yëpp a ngi fi, mag, ndaw, góor, jigéen. Donc lii war na susciter ci moom que ni gaa yaa ngi koy bàyyi xel. Lu mu doon def benn war na ko def fukk. War na jóg jàppale nit ñi, jàppale leen, xam ni lépp lu mu def rek day delluwaat ci Médina. Effectivement foofu moom dama ci d'accord ak yow. Te ci lii tamit nit ku nekk jàpp ni sa gox loo fa am, lu la Yàlla may sa wërsëg, xamal ne yàgg nit ñi yaa leen ko bokk. Foog naa ni Yàlla loolu la ñu wax doomu aadama.
Ban appel ngay tëjee rek pour woo waa Médina gi rek ñu gën a jàpp rek?
Waaw, bi may tëjee mooy ñu ñëw dans la ferveur, nekk mobilisation, xam nga, jóg ñun ñëpp ànd joxonte loxo, ànd dem ba incha Allahu stade. Et di lancer nag un appel: bu ñu fubalee ba yëf yi mot 5 simili, 5 minutes, na ñëpp jóg, fu waay nekk jóg taxaw tàccu ki nga xam ne tey dafa jaayanteeg àddina, parce que li mu def ni yombul. Tey mën naa ne label Gana ci boppam daf ko remettre en jeu, ndax tey ku koy jënd mën nga ne ah, kii kat dafay xool, dafay xeex réseau LGBT bi, est-ce que war naa ko jënd? Mais moom dafa tànn maanaam diine, tànn maanaam jom, fulla ak fayda que alal wala leneen. Yàlla la tànn ci place leneen. Donc may woo ñëpp rek nañu ànd nekk benn, dem supporter gaynde yi, mais supporter Gana aussi. Bu ñu fubalee ba mu des 5 minute, ba mu def 5 minute, na ñëpp jóg taxaw, xam ne xeex bi muy xeex weetu ci.
D'habitude maa ngi lay gërëm seen laaj bi, mais ñu fan yi passé yëpp dafa am ñu ma woo di ma ne dañuy xeex affaire loi Paris def Gana Gueye. Fan yëpp ñu ngi réunion guddeeg bëccëg pour mobiliser, parce que dañu bëggoon teeru ji aéroport, mais mujjeewul aéroport, mais mujjeewul sotti quoi. Léegi nag ñu dañuy xaar ba match Sénégal, bu ñu demee stade ñëpp sol lu weex, bu ñu joué 5 minutes ñu ñëpp jug tàccu, wane li ñu def France, li ñu def Gana Gueye naqari nañ trop quoi. Loolu war a mobilisation bi quoi. En terme de koñ, comme léegi boo nee ASC day mel ne da nga laa identité bi, da wax do affaire ASC ba affaire koñ la, mais dañuy jël ñoo xamante ne si koñ yi xamante ne bu ñu wootee ñëpp mën leen wis. Moo tax ñu jël koñ bu ne benn équipe, comme maintenant ay 12 11 ASC la, ku ñu jox la benn car ak 30 t-shirt ak 30 t-shirt, comprendre nga, ak añ ak boisson affaire yooyu. Léegi bisu la ñuy xaaru ñëpp bu ñu dem affaire yooyu quoi.
Ban appel ngay lancé rek?
Waaw, ñun waaw dara dara dem ak jàmm si jàmm, ñu si waat jàmm rek, Sénégal mais ak Sénégal am ndam. Loolu laa lay laajte, ñu dem si jàmm, ñu si jàmm, mu bañ am yuuxoo, bañ am coow, bañ am dara quoi. Non à la violence, fair play rek, dem Yàlla may ñu dem ñu si waat incha Allah quoi, pour gars yi tamit gis ñu dégg ñu tamit quoi.
Donc tey dañuy def mobilisation pour soutenir suñu frère Gana Gueye, donc contre l'homophobie, aussi contre sa personne, donc li ko gars yi di critiquer et tout. Donc c'est un patriote, mu ngi mouiller le maillot pour Sénégal aussi, ñu ngi koy gis ci combat bi. C'était ça donc le but aujourd'hui, pour soutenir ko, donc encourager ko, ne ko moom rek wéetul, parce que maintenant mu ngi ci ginnaawam incha Allah.
Ah, ñu gis 13 ASC rek pour jàppale ko.
Waaw.
Ak boo leen demee stade nañ leen di def?
Waaw, incha Allah, donc cinquième minute bi incha Allah ñun ñëpp dinañ des standing ovation pour Gana Gueye incha Allah, donc à la cinquième minute, donc pour soutenir ko, wan ko ni toute la Médina est derrière lui en fait.
Def benn affaire boo xam ne ñu wane ne bépp doomu Médina bu ñu laal di nga dal si ñun.
Dañu bëgg a wane ne la Médina est forte et la Médina est derrière tous ses enfants. Loolu la ñu bëggoon faire passer. Mais en tout cas defuñu ko pour mu gis ñu wala defuñu ko pour mu xam ne ñu ngi koy def. Ñu nañ ko def pour wane juste que ñu ngi derrière toute personne qui représente la Médina.
Waaw, di ñaan Yàlla mu am ci ndam rek. Waaw, loolu la ñuy ñaan. Gana moom doomu Médina la. Waaw, loolu lañ koy ñaanal quoi, ca kaw ca kanam rek. Waaw, ñëpp a ngi ci ginnaawam. Waaw, jàmm ju bari lañ koy ñaanal nag, ak lu mu sént ci kanamam rek, Yàlla defal ko ko quoi.
Association doomu Médina kenn du ko laal mooy association bi ko tax a jóg. Ma gis ni Moussa Idrissa Gana Gueye bokk na ci doomu Médina, yàgg représenté Médina. Donc ñu ne loolu, pourquoi pas du ñu jóg jàppale ko ci xeex bii muy xeex, muy maanaam wàllum góor jigéen. Ku dégg góor jigéen xam ne luy yàq société la, te ñun duñ ko nangu ndaxte on est des musulmans. Ñu ne dañuy jóg jàppale ko nga xam ne dafa bokk si ñun, di doomu Médina, bokk si ñun, di suñu fierté. Ñu fas yéene ànd ak moom, gunge ko, taxawu ko, xeexal ko xeex bi. Maanaam xeex bi nag du yomb, waaye dañ koy wan ne ko ñun ñoo ngi sa gannaaw, bul tiit, bul jaaxle. Dinañ ànd ak moom ci bépp projet bu mu dugg ak bépp xeex bu mu dugg. Ñu ngi si gannaaw jàppale ko en tant que doomu Médina. Doomu Médina sax da nga war a ñëw jàpp, ngay doomu sénégalais da nga war a ñëw jàpp, ñu gunge lii, parce que c'est pas une première, am na fi, amate fi. Te dinañ ne bu ñu demee ba ci kanam dina am ñeneen ñoo xam ne ni ci yeneen gox lañ dëkk, genre Cheikh Kouyaté mi ngi xaar Yàlla, amaana mu amoon lu ko metti, ñu jógaat rek. Ñun daal on est là di wax ni que joueurs yëpp, ñoom ñëpp, les 22, ñoom ñëpp ku ci nekk nañ jàpp ni ñun ñoo ngi seen gannaaw, te lépp lu ñu amate lu leen metti, ñun dinañ taxaw ànd ak ñoom nag ci fulla. Du ñu saaga, du ñu xase, mais à la manière.
Gana moom doomu Médina la. Waaw, loolu lañ koy ñaanal quoi, ca kaw ca kanam rek. Waaw, ñëpp a ngi ci ginnaawam. Waaw, jàmm ju bari lañ koy ñaanal nag, ak lu mu sént ci kanamam rek, Yàlla defal ko ko quoi.
Waa tey effectivement da ngay gis Médina yëpp a mobilisé wu tey pour nekk derrière son fils, son frère Idrissa Gana Gueye, par rapport ak injustice bi nga xamante ne subir na ko lors du match la 37e journée du championnat de France par rapport ak promotion LGBT. Donc tey jii ñu gis ne loolu injustice la ko gars yi bëggoon teg. Ñun tamit en tant que doomu Médina, ñu ne nag duñ ko du wéet si xeex bi, dañuy ñooy nekk au premier plan du combat. Tey ñëw ànd ak moom, gunge ko pour mu bañ a wéet si xeex bi, mais aussi gunge waale équipe nationale bi nga xamante ne day football tey, ñu koy ñaanal ndam incha Allah. Di profiter aussi si occasion bi di remercier toutes les autorités yi nga xamante ne wéetali nañ ñu si combat bi, population, jeunesse bi aussi, ñoom ñëpp répondre à l'appel pour ñëpp ñu ñëw am def une forte mobilisation, dem stade soutenir notre frère et l'équipe nationale du Sénégal.